Yaa ngi wax Premier ministre Ousmane Sonko qui doit faire sa déclaration de politique générale suba. Lan ngay xaar ci DPG boobu? Lan nga ciy xaar? Quelles sont les attentes?
Li ma siy xaar mooy li mu waxoon Sénégalais yi, na ko réitéré waat. Les promesses la woon en tant que opposant bi, c'est le ministre, premier ministre qui va parler, na réitérer ses mêmes engagements. Su paree nag, mu jéem a fexe dëkk bi dox. Actuellement dëkk bi metti na.
Dëkk bi doxul.
Non, ceeb daa yokku, suukar dafa yokku, diwlin dafa yokku, courant dafa yokku, yokku dafa yokku, yokku courant, ndox même chose. Maintenant fi ñuy xaar moom tey mooy bu waxee suba ba pare, léegi wax jeex na, automatiquement liggéey lañu war def. Ñu leen ñaanal nag lépp lu mu fa jóg comme engagement, Yàlla na ko Yàlla yombalal mooy yi mu siy def ba Sénégal yi ñu doon xaar ci moom ba ñu am gàcce. Loolu la ñuy xaar ci tool ni, amatul leneen.
Am nga yaakaar ci DPG boobu mu joxe ci orientation yu leer pour teg Sénégal nag enfin ci raayu émergence?
Waaw, am naa si yaakaar parce que am na lu mu digoon Sénégalais yi. Bi mu toogee ba léegi mënu ko def parce que am assemblée majorité.
Sénégal jox yàkkal ko.
Jox nañ ko tey majorité absolue. Lu mu yóbbu mu jàll. Dañ koy wax rek mooy na bàyyi xel Sénégalais yi, na bàyyi xel ceeb bi, bàyyi xel diwlin bi, bàyyi xel suukar si, na bàyyi xel li nga xam ne Sénégal moom la ñuy dundee ba pare.
Diop nga sant, yaa ngi naan.
Waaw, Diop laa sant, waaw. Parce que Parce que ceeb bu seeree, gars yi sonn.
ceeb bi rek.
Dëgg la de.
Ba pare ñëwaat encore ci location bi. Prix yi dafay jóg rek. C'est comme si amuloon dara ay mesures yu ñu si jël.
Est-ce que du gën a métti location bi?
Voilà, ragal naa ko.
Parce que bailleurs yi ñu ngi leen di waaj, ñu ngi leen di ñu waaj ñoom it imposer ñu fay impôt.
Voilà, parce que foofu si impôt yi, pour man, état doo ñëw rek fëgg ay yat si kaw nit ñi. D'accord naa ñu redresser la fiscalité. Am naa si, dama si d'accord, mais on le fait nànk-nànk.
Progressivement.
Mais boo xëyee ñëw nga taper sur la presse, taper si immobilier yi, taper si lii, mais ñëppay taxaw.
Ubbi front fépp.
Moo tax Sénégal tey fépp a taxaw. Te BTP bi, boo ko tëjee, tëj nga Sénégal yëpp. Donc pour man, li mel ni ñaan, à part li muy def suba wax ko pour Sénégal yi, mais na bàyyi waale xel aussi ne ñii di fay impôt war nañ fay impôt, mais na waxtaan ak ñoom.
Na waxtaan.
Gis nga, état daa am doole, daa war a négocier. Ku amul doole mënul négocier, ku am doole war a négocier. Parce que moo yore yoo xam bu ko tegee kenn du ko teg.
Alors l'autre actualité, monsieur le maire, muy l'affaire Cheikh Omar Diagne. Yow naka nga ko jàngate en tant que juste citoyen sénégalais? Waxoon na fi kilifa diine yi dañu war a soppi seenu mbind. Génnaat na yàggul barki démb waxati beneen njaaxum que tirailleurs sénégalais yëpp ay traître lañu. Ñu bëri jàpp ne sax xëy na dafa juum ci wàllu interprétation. Mbir mi jëlaat beneen tollé te mi ngi biir présidence de la République.
Waaw, c'est parce que président bee si ànd.
Vous pensez?
Waaw, man maa la yilif. Man taalibe Serigne Babacar Sy la. Man taalibe Serigne Babacar Sy la. Moom laa gëm. Boo ko waxee lu ñaaw, mën nga ko wax. Ma yilif la, nga saaga suñu kilifa diine yi, nga kon a nekk ci palais bi te maa yilif palais bi. Ànd nga ci. C'est la vérité. Nga waxaat leneen lu ñaaw, ma bala fa, ànd nga ci. Bu sa àndul woon, dañu ay sanctions contre lui.
Li ci gën a yéeme, des ministres de la République dañuy bind ay contributions di ñaawlu la posture de Cheikh Omar Diagne, des ay honorables députés yu bokk ci ñoom.
Au moins ñooñu.
Selon vous, lan moo waral Cheikh Omar Diagne mënu
Parce que président bee si ànd. C'est très simple, amul beneen xalaat. Yow yaa ngi biir palais di saaga fu la neex si biir palais, waxu la neex si biir palais. Sunu mag ñii, sooy defuñ fi dara, ñun mënuñ fi def dara lu safe. Sunu kilifa diine yi, bu dee ñu def fi yëpp amul benn njariñ. Ñun lu ñu mënuñu def dara lu am njariñ si dëkk.
Mu yem ak président de la République, yàggul dara mu sargal tirailleurs yooyu. Yow nga nekk ci peggam, tey nga génn ne ay traîtres
C'est contradictoire. Président mënu si set, c'est ça la vérité, mënu si set. Yow mënoo yëf nit mu nekk sa biir kër li wax lu ko neex si biti, te bu xëyee dana ko fekk.
Dañ ko war a démettre de ses fonctions.
Waaw, su fekkee président bi àndu si li mu wax, na ko jëfe ñu gis. Jëfe bi amul ay wax de, dindi ko fa la. Parce que kii ku ko topp Sénégal tàkk. Ku ko topp Sénégal yàqu.
La plainte des petits-fils, jàpp nga ne mën na jur dara, plainte bi nga xam ne les petits-fils des tirailleurs def nañu ko?
Ah, man de am naa yaakaar de, ndax gëm naa suñu justice réew. Ah, waaye nañ bàyyi ba si kanam ba xam lu muy joxe. Mais li ma gëm man mooy na ko président dindi. Gis nga, ñun daa am lu ñu gëm, suñu ngëm-ngëm. Waxam yi mënu ko yàq, waxam yi mënu ko dindi. Moom su xamoon dara dëgg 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 dëgg, day teg sunu téere kilifa diine yi di génnee faute yi, mais il n'ose pas le faire parce que xamul dara. Donc pour man, ay tirailleurs sénégalais, des tirailleurs sénégalais ñoo xam ne ñoo xeex ba joxe seen bakkan, nga wax wax bu ñaaw boobu seen kaw, le président daa bi bàyyi la fi, même doxul sax, honoré wul sax l'armée sénégalaise. Notre armée là qui a tout fait pour le Sénégal, pour que le Sénégal reste debout. Tey nga ñëw wax loolu président, le chef suprême des armées là, chef suprême des armées, bàyyi la ci biir palais bi nga toog. Ak à part que président, c'est le chef suprême des armées, bàyyi la nga toog ci biir palais bi di saaga ñoo xam ne yow waroo leen a wax loolu. Attention.
D'accord ci.
Ñu ngi fooyee loo xam ne ëllëg mun na déraper, te bu déraper mun na jur leneen loo xam ne kenn du ko bëgg ci
Très bien, xam naa lu ñu dese bëriwul ci waxtu. Sur la question des libertés, peut-être mën a terminer foofu, bu ñu amee yeneen ñu ci sof. Réew mi, régime bu bees la ñu am, am na déjà ñi croupir en prison. Jàpp nga ne war nañu mën a toll foofu ci régime bu bees bu nga xam ne ñu ngi koy xaar ci ay priorité te mu relever le défi?
Li ñu doon xeex ci Macky Sall, xoqatal, jaay doole, bundu xataal, tey dara changé aussi.
Rupture amul.
Dara changé aussi. Tëj ay journaliste, tëj ay nit, ñu ngi tëj ku leen neex. Lañ doon xeex démb. Non, am na ku doon wax ci kii bi, ñu tëj ko seen réseaux sociaux yi, ñu jàpp ko yóbbu. Ku doon si ñu bëri na, jàpp ma leen quoi, mais mu ngi liggéey liste bi. Gars yi tëj ay journaliste.
Chroniqueur de journaliste.
Non, xam nga ñun yëpp dañ leen dugal ci benn panier bi rek la leen dugal.
Waaw, d'accord.
Voilà, am ñu toogoon fi seen TV, ñu ay journaliste te jàpp, am nañu jàppoon tëj leen, ñu ne ay journaliste lañ tëj. Seen chroniqueur jàppoon kenn fii, tëj ko kaso.
Journaliste Adama Gaye ngay wax mi ñu jàppoon.
Jàpp nañ ko.
Convoqué ko.
Ak yeneen chroniqueur yu ñu jàpp sax, ñoo xam ne dinañ wax seen xalaat, gars yi jàpp Serigne Saliou journaliste la wala journaliste Serigne Saliou.
Adama Gaye.
Bi ñu ko jàppee fii tëj ko, gars yi nekkuñu fi du yuuxu naan waruñu ko tëj. Effectivement waruñu ko woon tëj. Donc loolu xeex démb ba gagné di ko def, mais est-ce que jar nañu xeex pour suñu réew mi? Pour man vraiment, le premier Ousmane Sonko, amoon naa si moom yaakaar, parce que dañ ko sonaloon, di ko bundu xataal, di ko jéem a toroxal. Yàlla antuwul, ñëpp jóg taxaw ne du am. Foogoon naa bu faloo tey, tëj presse jeex fi, xoxota journaliste jeex fi, ku wax ñu tëj la jeex fi, mais tey la Waalo gën a aay. C'est ça la vérité. Xam nga nit ñi, pour man.
Mais problème bi sénégalais yi, loolu lañu am ci yéen politique yi quoi, c'est-à-dire ku ñëw da ngay ñuy wax ne bu ñu yéegee toog dinañ def rupture, dinañ changer, mais dafa mel ni daal nguur dafa am beneen réalité. Boo toogee leneen ngay gis, beneen doxalin ngay gis. En tout cas la nga ñu doon wax daanaka duñ ci gis dara. Est-ce que su yàggee sénégalais yi daañu amati confiance ci woy politique?
Waaw, kon nag ñu xolaat suñu bopp, ñun homme politique.